Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Dégg petit thème. Yaa Senghor, yaa moi. Ba tey yow tu ne comprends pas. D'accord, tey nag xam leen ni moo gaa sur ñëw na. Di ngeen gis sama dàll normal, gis sama windeeloo, sama lépp normal. Moo gaa sur wàll gaw Meduna fi nekk lu mu caméra boole ci dëxin. Kii Lamine Samba rek la mën a àndal. Ay temps day jàpp ni day jékki-jékki di ma filmer naan wuy dugal na loxo, wuy tànk bi. Ma ne ko Médoune génn ci yii ne wuñ arène. Ay ca dañuy léemu rek di leen wax ne leen tey Teraanga Sénégal dafa bëgg a yëngal Sénégal. Nee naa leen tey Teraanga Sénégal dafa bëgg yëngal Sénégal, mais il faut que Bouba Ndour génn wax ak ñii nga xam ne supporté wuñ, bàyyi wuñ, dañoo toog di wax ak keneen ak keneen. Concentrez-vous sur Poté. Ayca, bu ma benn xale dagg damay léemu. Gendarmerie, bul tëj, bul tëj, ngelaw liy jóge foofu neex na. Waa police yi ci télé bi lu ñu fiy wut? Couvre-feu la. Ah, dañuy contrôler masque. Lu ne am na ci àddina. Ay ca auzu billahi mina sheytaani rajim. Dañuy dem nag ñaanal sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke balay sa buré loo dund doyul, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Suñ yaakaaru tey ak ëllëg, Sëriñ Touba sa maam, ñi ngi lay ñaan ci barkeem ak Seydina Mohamed, sëñ Muntaxa dund ay junni at. Ay ca di ko ñaanal nag kilifa diine yi si àddina bi yëpp, xalif général yi, dundu leen ba doyal, yàlla na Yàlla ñoddi seeni fan, bàyyi leen ak seeni njaboot. Di sàkku nag ñaan ci yéen, ndax mënuñu xamuñu ku gis ni ñuy demee nga xam ne comprendre ñu sax li xew, waaye ñi ngi sàkku ñaan chaque jour ngeen ñuy ñaanal ñun ak suñuy njaboot ak bépp doomu aadama, rawatina jullit yi. Ay ca dem nag Facebook Live di nuyu xale yi, di leen wax ne nag tey ñëw naa te dinaa tibb lu bari jox leen yéen waa Facebook Live. Dana ànd ak ay Getzner. Non seulement téléphone tey day toj, tey damay jël téléphone sempre sempre. Ay ca Apulaay, bu fekkee mën nga maa may bukki yi ma préparé sama petit thème, jël téléphone dem. Woo leen ma léegi te xam ne léegi laay tàmbali téléphone yi mu continuer. 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65. Ay waay, kii sañ seeti na di 65. Yokkal ma bukki yi yow. Waa kii moom, kii rafet na di. Petit, doo ma jëla kii. Petit, tourneel mais doon jëla ma kii. Xanaa jeena ba Seydou Ba gaawal bala muy toog. Lii waa jëlal, jëlal, bañul, bañul. Apulaay, may ma tuuti son.
Defal nii ginaar bu jigéen bañ a xool lu jógee feneen. Yow te ko leen see waaxul te gëteen daw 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 dawal bul faale. Asalaamaaleykum ci neen nañu jaar wax leneen. Coocee de courir sans te retourner. Daw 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 dawal bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, ne waaw, bay dégg bukki dañoo bare.
Li ngay sàmmee yow sa waxi mbëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel, di la jéem a jaar fu nekk, di la wax waxi nobel, léeg-léeg mu piis la dawal. Waaw, bukki yi dañoo bare. Tu vas sauver ton amour. Waaw waaw ne waaw.
Mansour, bu dee mën nga ma may retour ci sama bopp. Dama juum. Aziz Soumaré, à Apolay, à tonton Pape Cissé, à Eva. Ab ii loolu mënul ne sax. Yow boo ma jubee, boo meroon sax da ngay ree. Petit, man képp ku nekk ak man di mer, yóbbu ko hôpital CTO direct. Barke yonent Yàlla Muhammad, kenn du man. Ay jeu dañuy dem nag ci 88 628, joxaat leen suñu ay numéro téléphone bala maa ñëw ci sama toq tem. Tey am naa toq tem, mais nag thème bi dafa tuuti, mais dafa am important Médoune. Waaw, tey li ñuy waxtaanee mooy, ah, tonton am nee na yaa ngi génn télé. Kooku ngeen gis mooy am jogomaay, le grand de son de tous les temps. Mais français, y a beaucoup de deux, c'est mon propre tubaab. Ay ca tey nag petit thème bi, tous les lundis ak jeudi am nañ thème. Tey thème bi dafa spécial, mais duñ ci xuus torop. Dañuy waxtaan juste parce que ñun créé wuñ thème pour ŋàññi ak di xool ku bon ñu war la. Li ñuy def mooy yeete ku ne xam li nga war a def, parce que xam nga problème mu miraas. Woo leen ma, su ma paree rek damay jël téléphone ci Teranga Sénégal 88 628, te tey du ma teggi téléphone bi ba émission bi di jeex après Facebook Live. Petit, s'il te plaît, doo wax ak ñii ñu arrêté. Ñii ñi toog ak Omar Cheveux ñooy wax. Corombaar Ndiaye la ak Madeleine ak Omar Cheveux. Omar moom dañ koy dàq télé bi, te man bu ma ko décidé dootoo ñëwati. Omar, ñii di la wax loo dañ lay yàqal. Lii ma lay defal, ku ko ci def ci ñoom da ngay wuyu ji commercial. Ma doo daw na ak a ragal. Bii nga bëgg, mais bii daa am borom ba pare, dañ ko commandé ba mu ñëw. E wutal ko Omar Cheveux, Madeleine lu mu bëgg defal ko, dañ koy waaj a takk, du yàgg dara incha Allah. Madoo na ku ko takk sa yaay sëy na. Madoo mii rek, Madoo mu appi avant ba jug di pompe, di jongale, di football. Mado daa faale benn njool ci mim réew. Ay temps nga takk njool mu la sonal. Xoolal, wuyul lii yaa ko tey. Mado yëpp yaa ko tey. Ay ca petit, ñu may ma tuuti rek ma wax li nga xam ne moo gën a am solo ci Teranga Sénégal. Février incha Allah ci la ñuy arrêté pour préparer troisième édition bi jëm 2022 ci kàttanu Serigne Touba. Yàlla nañ bokkaat ci ñiy maye. Nee naa leen ay cadeau la yoo xam ne Groupe Futurs Médias moo ci ànd ak ay partenaires am. 13 billaay du la takk te di nga tàqali ko ki la bëgg. Yow xaw ma noo tudd, demal xaritoo bi yëpp. Xoolal, surtout buur siin la. Ah ah, yéen a ngi dof dof lu di gëstowante ruube rek. Léegi petit, dafa am ñoo xam ne ay xale lañ dee te mënuñu jariñoo li seen baay bàyyi. Ñun ñëwuñ ci miiras leen ñi dee, ndax loolu tuuti na ci suñuy nopp, mënuñu ci wax. Waaye am nañ droit joxe ay conseil ba ñiy dund waajal seen bopp, ndax bu la leeree ni boo deeyee loo bàyyi sa njaboot du ko jariñoo. Ndax souvent nga gis ko am ñaari jabar wala sëyam tas, mu bàyyi ay doomu baayam. Bu deeyee ay mbokkam ñooy jariñoo alal gi, ay doomam duñ ko jariñoo. 88 628 22 22, 88 628 65 65. Damay dugg ci thème bi rek, mais damay génn dem jël téléphone. Yéen ñi nga xam ne yéenay dund lay waxal, ndax man mënumaa wax ci ku dem ba pare ak lim fi bàyyi, waaye am naa droit ñiy dund. Médoune, soo amee ñaari terrain, donte benn jabar rek nga am, am nga droit, ndax ku ci nekk la ngay jënd sa njaboot a tax. Njaboot jim fi fekk, may leen ko liggéeyal ñiy waaj a ñëw, futur njaboot nga liggéeyal leen leneen. Wala bu dee dem nga ba xam ne benn terrain képp nga am te Yàlla may na la nga njaboot ba doyal ci sa dund, Am na ñu bari dañ ragal a def testament ndax dañ naan buñ ko defee dañuy gàtt fan. Mais testament lu doy waar la. Xool sa compte bancaire, am na ñoo xam ne ba tey seen papa dee na, mënu jël seen xaalis ci compte bi. Buñ demee dañ leen di laaj seen ancien carte d'identité ak extrait, te yooyu yëpp ñu bari amatuñ ko. Léegi procédure bi nga war a jot, bi nga war a def pour jot sa alalu baay pour mën ci dund, yow du la ko jaral, parce que tellement que métti na, doo xam secret yi ci biir, parce que loolu du sa domaine. Kon yow miy dund, balaa say doom ngay dem, parce que bul xool ni, parce que benn mag dañ ko laaj ne ko: "Papa, est-ce que yow mënoo def testament?" Mu ne: "Kan moo la ne ñi may bàyyee sama alal ñoom duñ ma jiitu?" Sa yoon newut ci loolu. Boo defee sa devoir, ñoom buñ la jiitoo, def nga sa devoir. Loolu mën nga yóbbuwaat say document, nga changé waat ci keneen ci sa biiri famille, ndax alal won ko gannaaw te defoo ca lu leer naññ day jaxase kër, yàq mbokk, ba pare nga dee na famille ba neexew. Ñu bari dañuy dee tas seen famille. Alors ci loolu la ñuy waxtaanee tey. Ñu dem nag jël téléphone ci Teranga Sénégal, doog cee ñëw ak ñi nga xamante ne bàyyi nañ loo xamante ne ba tey seeni njaboot jëriñoo wuñ ko. Te li gën a bon ci àddina mooy donn sa baay, donn bàyyi jàmbur. Looloo fi nekk. Yéen ñi nga xamante ne muy góor di jigéen, boo nee miiras nag wala testament, nit ñi góor ñi lañ koy jiiñ, alors que am na jigéen ñu ëppale góor 100 000 yoon. Dañ ne la li nga am, sa njabootu bopp, ku ci nekk wax ko li mu moom, nga defaral ko këyit, donte bébé la, mu denc ko ëllëg yàlla na yéex. Boo dëddoo duñu xeex, duñ xuloo te duñ dem justice. Tribunal boo fa demee fi mu ne problème mu testament rek a fa nekk ak ay héritage. Kon ci loolu la ñuy waxtaan tey, mais téléphone 88 628 22 22. Omar Cheveux ñëw na ak Seydou Dabo Getzner, ñu daal di àndandoo ak yéen nag ci téléphone bi. Allo.
Allo.
Ma chérie.
Allo Amina.
Noo def, Amore?
Ça va, noo def?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Damay dem léegi gaaw ubbil la dëkk bi nga gën a bëgg.
Waaw, loolu.
Ay ca, fàttali ma sa tur ma xool.
Adama laa.
Yaa ngi tudd Adama. Adama, foo may woowee?
Maa ngi lay woowee
Ah?
Castor.
Yaa ngi may woowee Castor. Ay ca Adama, dégg nga sànq li ma wax affaire testament yi, est-ce que d'accord nga ci ak man? Ndax souvent nga gis koo xam ne day dee, alalam njabootam duñ ko jariñoo. Loolu lan nga ciy wax yow, loo ñu ci mën a wax?
Amina, yow moom ne yàlla waxtaan yi ngay waxtaan yëpp solo. Macha Allah, li la kenn du dara dara.
Ndeysaan.
Nit ku nekk rek da ngay àdduna war ngaa mën a ngeen def lépp mu daal di leer daal, nga xam ne da nga koy yombal sa njaboot comme ni nga ko waxee.
Parce que Adama, même bu la dalul, yàgg ngaa dégg ñuy xeex ci seen alalu baay.
Dëgg la, dëgg la.
Seen baay dem bàyyi leen fi. Te seen baay bàyyi na fi lu ay doomam mën a dundee ba keroog àddina di jeex. Te xale yi mënuñoo jariñoo alal boobu ba pare gis yeneeni doom di ci jariñu. Est-ce que loolu neex na tamit?
Neexul moom.
Dafa metti de.
Dafa metti trop.
Est-ce que nit ñi kon duñ gaaw ku ci nekk def sa testament avant ngay wone gannaaw? Du caagee ni ku def testament rek da ngay dee.
Bëri ak dañ koy aayal ak yooyu noonu. Te loolu dara nekk.
Dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Dara nekku ci. Man xoolal.
Waaw, leeral sa ginnaaw dara nekku ci.
Man benn jaaro bi ma am, yàlla na ma yàlla may gudd fan, mais maye naa ko ba pare.
Amiin, amiin yaa rabbi.
As terrain bi ma am te tabaxaguma ko, xam naa ka ma koy may. Kon ëllëg yàlla na yéex, bu ma fi jógee man sama njaboot du xëccoo, samay mbokk duñ profitoo. Te loolu famille bu ndaw taxul ñuy wax, mais boo amee famille bu mag, sa ndey di dund, sa baay di dund, nga am ay sœur ak ay frère, xamal ni alal jooju ñoom amuñ ca, taqewuñ ca, say doomi bopp ñooy jël ba doyal, ñoom ñuy soog a jël. Ay ca, ñu dem ubbil la ci Teranga Sénégal sa dëkku préféré. Ban raison nga bëgg?
Jox ma Kaffrine.
Fatick.
Kaffrine.
Kaffrine. Ana Kaffrine, Kaffrine, Kaffrine. Lan moo tax nga bëgg Kaffrine?
Waaw, dama ko choisir noonu rek, wax dëgg yàlla, mais mosuma faa dem.
Mooy sa raison préférée daal ci Teranga Léegi maa ngi nii di la ubbil Kaffrine, fàttaliwaat ma sa tur.
bi. Ma neex, waaw. Adama.
Adama. Ay ca, Kaffrine ñëw na, ñu àndandoo ko Adama, xool lan moo nekk Kaffrine ci biir Teranga Sénégal. Adama, mbaa yaa ngi takk masque?
Bu baax, ma génnul sama kër sax ndax damaa yor bébé.
Adama, ni kaay yokkoo, yàlla na ma yàlla baal, noonu la déegi baree fi mu ne. Est-ce que loolu yaa ngi koy dégg?
Wallaay azim, dëgg la.
Moytul yaag sa njaboot, dégg nga?
Maytu bu baax kay.
Ay ca, ubbil nañ ko Kaffrine. Teranga Sénégal deuxième édition. 3, 2, 1, 0.
Kaffrine 50 000. Adama, mën nga téye sa téléphone léegi léegi mu wàcc. Nii laa koy defee, 50 000, muy yéeg di yéeg di yéeg ba 300 000. Ay ca 88 628, 88 628 22 22. Adama, bu message bi ñëwee rek nga wax ma.
D'accord, Amina.
88 628 04 05, 88 628 65 65. Bi ciy topp mooy gën a duul. Ay ca, maa ngi xaar téléphone rek, téléphone. Ay ca, ñun petit, il faut que ñu xam ni Médoune, boo yaruwul mënoo yedd kenn, waaye ku ne sañ ngaa wax ci li nga xam ne moo lëjal àddina. Ndax gis nga mbir bu lëjee, ñaar di ko lijjanti, bu yàggee mu normal. Ba tax na yéen ñiy dund, yal na leen Yàlla may gudd fan, petit. Mais petit, ku ci nekk war ngaa jël sa alalu baay nga yem ci. Te petit, jamono ku ne war ngay waxtaan ak say mbokk, parce que tey koo mënti di àndal, bu njàqare ñëwee, say mbokk rek kay taxaw. Ba tax na réseaux sociaux gaaw na gaaw goo xam ne man li ma gën a metti laa la bëgg a wax, petit, ñi ñuy dugal ci Facebook ñu dee, néewu jàmbur kenn amul droit photo ko. Est-ce que comprendre nga? Kon ku ci nekk yow xam nga ne tey Yàlla tere, Yàlla may na la benn tur wala may na la benn succès wala am na loo doon ci àddina, ba tey boo deeyee ñëpp bëgg a photo sa néew, te loolu metti na metti goo xam ni ku ne war nga cee bàyyi xel. Kon ku ci nekk, li may wax ci testament, ku ci nekk testament ba ngay def pour boo dëddoo sa njaboot bañ a jaxasoo, war nga waajal sa bopp. Bu dee jigéen nga, nga waxtaan ak ñi nga dëkkal, Yàlla tere. Bu dee góor nga, nga waxtaan ak sa soxna wala ñi nga dëkkal, ne leen man kilifa laa, kenn xamul kañ la nit da ngay bàttale. Petit, Sénégal laa gis tubaab day jënd cercueil teg, barki Sëriñ Touba, def testament bàyyi. Dana xolal lu ko mënti di dal, liñ koy defal lépp moom moo ko waxoon ci dundam. Ba tax na jamono bu changé, système yi dafa war a changé, parce que lii ma lay wax, am na ci kilifa yu bari yoo xam ne duñ ci sax bàyyi xel. Nit ci sutura tey, bu la dara, Yàlla tere ba tereeti ko, bu la dara nee càpp dal, bu dee góor la wala jigéen, war nañoo woo ñi la jege, ñu toppatoo la ba pare denc la, doog a yuuxu filmekat yi ñëw. Mais xam nga lu gën a bon? Dem ak xol te demoo xel, ndax ñàkk koo xam ne xam nga ne bu mboboor mi ñëwee ñu lu am solo laay wax. Barki Cheikhul Khadim, xam nga lu gën a bon? Ñàkk ki ngay ñàkk, war ko toppatoo balaa nit ñee ñëw, nga fëgg sa gémmiñ, ñépp ñëw. Te léegi ñaar dafa am: boo yuuxoo, ñii seetaan si ak ñii nettali ji. Ñii nettali ji nag téléphone la ñuy indaale, def seen caméra, nit ñee yuuxu, ñu naan nii dañuy dem ba ci bopp néew bi filmer ko. Mais du yoon. Man damay tëdd naan Yàlla na yéex, mais tey damay wax ak sama sœur, di wax ak sama frère, ne ko man sama lépp dama bëgg mu nekk discrètement. Ba tax na képp ku am tur, Yàlla na yéex, mais ñëppay dee. Ku dul waxtaanee dee, yow xam nga ne kenn xamul kon fan ngay mujj, ndax boo dul waxtaanee dee, xamoo ni di nga dee, lu la neex ngay def. Kon il faut que ñuy waajal suñu bopp. Ni ngay waajalee sa bopp mooy àddina neex na lool, mais boo liggéeyee lu baax, xamuñ lu ñuy fekk fële. Ñu préparer suñ njaboot jiñ fiy bàyyi, xam ci yan condition lañ leen di bàyyee. 88 628 ci Teranga Sénégal. Am na koo xam ne moom sœur bi nee na ma man laalewuma ci alalam, waaye samay doomu ndey ñoo toog ci alalu frère bi, bàyyi ay doomam. Te doom yi, li gën a ñaaw mooy seen baay kilifa la ci réew mi. Fu mu rombee ñu naan ay yow ay doomu diw lañ, alal ji yëpp ay mbokki bàyyee mu ko jël bàyyi xale yi. Waa mais nan ngay liggéeyee yow ndax say doom nga am lu dul jeex ci àddina, dee ñëw nga dee, say doom jariñoo wuñ ci li nga fi bàyyi, te ñu ne doomay doon. Bu leen fàtte ne sœur du doon, cousine du doon, frère du doon, dëkkandoo du doon, jabar ju amul dara sax am na luñ koy jox mu dem. Te am na jabar yoo xamante ne sëyatuñ, di yàqamte nañ nga dem bañ baleel ñoom, teg nañ bët ci li ñu bëgg ñoom déjà ci sa dund. Bàyyi leen xel, chaque jour nit xaar jëkkëram dee ñu miiraas ko mu jël, fekk yow yaay njëkk a dee sa jëkkër. Chaque jour nit di sëy ak jigéen ndax intérêt, Naan bu deeyee man maa fi am doom nangam, yow yaay njëkk a faatu soxna si. Àddina neex na de, ay bongoog yooyu noonu wëndeelu. Xasida bu fees dënn yooyu yëpp neex na, waaye barki Serigne Touba jub moo ko dàq. Te mbaax ku ci xaar imaam mu la koy wax mooy yow doo mës a baax. Imaam yi liñ mën la ñuy def, mais ku ci nekk li ci des xel a koy jëli. Xel moo koy jëli. Boo demee ba tollu yenn âge yi, xam nga ne dee soreetu la. Con sekk wéy na ko ku bejjaaw, xam nga ne loolu siiñu dee la, tottooru dee. Kon war nga woo sa frère bi gën a dëgër ci kër gi, nga wéet ak moom ci néeg, ne ko Ablaay, mu ne la, nga ne ko man kilifa laa ci réew mi, bés bu ma dara dalee buñ la woowee yow na jigéen ñi di yuuxu, ñi ko supertuwul di yuuxu, mais yow profitoo leen defar ma rek denc ma, àddina doo koo yëg. Moo ëpp sécurité, moo ëpp, moo gën a nekk lu yiw. Ndax dafa am yoo xamante ne soxlawul muy des ci àddina, ndax du pour àddina, néew pour àllaaxira la. Kon soxlawul ñu koy filmer di ko bàyyi ci àddina. Téléphone 88 628 22 22, téléphone 88 628 65 65. Allo.
Allo, oui.
Waa, noo def?
Maa ngi fii, Amina.
Noo def, ma chérie?
Ça va bien, et toi?
Ay ca, xaaral ma delloo la Kaffrine, préparé la sa dëkk préféré. Ay ca, fàttali ma sa tur.
Yeta.
Ya naka Yata?
Yeta, Yeta.
Yeta, tey dañoo am petit thème. Est-ce que yaa ngi ñu doon seetaan di ñu déglu?
Waaw.
Est-ce que yow aayal nga testament sa bopp, boo deeyee say doom ne ci jàmm? Est-ce que yow d'accord nga ak man, oui ou non?
Ah waaw, man kay balaa maa dee dinaa bind sama testament.
Yàlla na yéex.
Waaw. Ndax sama papa, moom dafa liggéey ala mbokkam yëpp. Ñun ñoo ngi nii ba léegi gisuñu dara. Ay mbokkam jël nañ lépp bàyyi ñu noonu, mu ngi def 10 ans.
Te yéen amu leen ci dara?
Dara, du terrain, du dara.
Te sa papa bàyyi na lu ne?
Bàyyi na lu ne, ay mbokkam rek la liggéeyal.
Ah, xam nga loolu metti na.
Torop, metti na.
Yow loolu defe naa am nga ci solution.
Metti na torop ci
Jël nga ci, jël nga ci leçon.
Waaw, bu baax sax.
Yow yàlla na yéex, mais bëgg nga wan say doom li ñu moom, li ci des say mbokk bu leen neexee rayante ci.
Waaw, kese.
Ay ca, wax ma sa dëkk préféré, am na solo trop. Ay ca, ñu tànnal la ban dëkk?
Bàyyi ma tànn Thiès.
Ay ca, ñu dem Thiès kaay. Kii il faut que ma defal ko yu baax, ndax dégg nga li mu wax. Wuy ma, wuy ma Amadou. Bii dafa war a am doole de, ndax kii li mu wax dafa am solo de. Ay ca, Yata. Tànnal naa la Thiès.
D'accord.
Est-ce que xam nga Wave? Mën nga ma wax ci moom dara?
Wave.
Waaw.
Ah, gaaw na, efficace na, neex na.
Te yomb na.
Yomb na torop sax.
Ba pare boo amee application bi sa xaalis dootul tasaaroo.
Dootul tasaaroo de, maa la ko wax.
Ba pare bu njëkk dañ daan wax naan takkal benn jaaro ndax loo yor day dem, boo takkee jaaro bi loo yor dootul dem, mais léegi Wave mooy jaaro nit ñi.
Waaw.
Parce que boo ci dencee 100 000 par dërëm nga koy jël ba mu jeex.
Billaay.
Ay ca, ñu ubbi Thiès xool.
D'accord.
Ay ca, Thiès, 5 4 3 2 1 0. 75 000 Yeta, may naa la 10 000 ak 5.
Ah, merci beaucoup, kontaan naa.
Ay ca Yeta, mën nga xaar sa message.
D'accord.
Bu ñëwee ñu bàyyi la nga dem, ma jël ki topp ci yow, ndax tey nii laa koy defee.
D'accord.
Téléphone rek, téléphone rek. Tey nii laa koy defee. Yaa ngi fan nii, Yeta?
Waaw, jot naa ko.
Ah, jot nga ko, mais lii gaaw na de, Yeta.
Gaaw na torop.
Ay ca, gaaw leen. Merci beaucoup Yeta.
Merci beaucoup Amina.
Deuxième édition Teranga Sénégal, incha Allahu rabbi février la ñuy arrêté pour préparer troisième édition Teranga Sénégal bu 2022. Kilifa yi ñi nga xam ne seetaanuñ seeni mbokk, nañ leen jottali lu mel nii, te ngeen xam ni mënoo jur sa ay doom, liggéey sa àddina yépp ndax sa njaboot, nga dee, ñi koy say mbokki bopp jël alal ji bàyyi say doom. Te en général ñiñ miiraasul ba tey, wala ñi nga xam ne miiraas nañ leen miiraas ba tey, seeni propre doom gisuñ ci seeni bopp. Xam leen ne doom ay waajuram moom lay liggéeyal. Ki nga ëmb 9 weer indi ko ci àddina, boo sañoon loo am bokkook moom. Bàyyi leen xel, lekk miiraas nag, xam nga lu muy indi? Wére di mbaa gàtt fan. Te yow mi téye ci miiraasu jàmbur ne doo miiraas, xamal ni Barke Cheikhul Khadim Mbàkke, tôt ou tard di nga fekki kooku nga waroon a miiras te miiras soo ko. Xam nga olof danaan miiras leen ko bala muy am 40 jours, ndax ki dee tàlli. Mën na nekk dëgg, comme quoi que mën na bañ a nekk dëgg. Waaye miiras am solo gim am solo, bu ngeen ko xamoon mooy nit ki ndonu dafa am solo, ndax ku ne ñaan nga Yàlla sa doom donn la. Kon góorgóorlu leen yéen ñi fi des. Gis ngeen problème mu miiras tas na àddina. Kon yéen ñi deeyagul, Yàlla ngeen gudd fan, mais def leen seeni testament, surtout compte bancaire yi, surtout compte bancaire yi. Kii dafa bàyyi ñaari doom yu jigéen yoo xam ne kenn ki 3 ans la am, kenn ki am 7 ans. Xale yi ba seen papa di dund école privée lañ doon jàngee. Seen papa daan liggéey duy kontam ba mu fees. Serigne Touba xam ne ne xale yi génne nañ leen école privée yóbbu leen public. Boo leen gisaan oto moo leen daan yóbbu, léegi dañuy doxee seen kër ba école, seen yaay leen di jiital. Ndax lan? Li seen baay bàyyi munuñ cee jot ba tey. Xam nga ne ku am ay doom di ko liggéeyal, boo deeyee bëgg nga ñu donn la. Ngeen bàyyi xel te xam ne dee tàgguwu du tàggoo. Gis nga nii mu neexee nii, yàlla na yéex, noonu ngay xëyee ñu tàgge la koo xam ne bëggoo woon mu jug ci àddina. Te dee kenn du bañ nit ba yéene ko ko. Kon yàlla nañu Yàlla teg loxo ñun ak suñu njaboot, mais profité leen ngeen def seeni testament. 88 628 22 22, 88 628 04 05. Ma jëlaat téléphone. Ay ca, maa ngi dem Facebook Live ànd ak Omar Cheveux ak Wave par Facebook Live. Ay ca, maa ngi tànn de Eva 77 Facebook Live. Ah mais ku fi testament wul sa bopp ba fi coow rek. Petit, bu ragal dee ba ragal a testament sa bopp. Ba pare petit, jabar ji la da nga war a xam, war a am ci sa alal lu bari, yàlla na yéex. Kenn xamul nag kuy njëkk a dee, dañuy joxe exemple rek. Petit, boo demee tey jii ba am benn 100 ans, lan nga fiy defati? Doyal nga. Ah petit, yow exemple yi may jël yu baax yépp da ngay wax, mais exemple bii tey waxoo puusoo paasoo doo dee. Xam na mi ngi naan kii may tooñ. Exemple lu testament na ma ci génne. Sénégal ndeysaan ndeysaan. Di nga dem xolal, yàlla na yéex dee, maa leen ko gënoon a ragal. Boo demee ba àddina kër jiital la, sa njaboot ñor la, nga dem ba dara dara safatu la, da ngay dem ba doo bëgg a dee, mais dootoo ko ragal. Ndax bu lépp tegoo ci sa kaw, danga naan nu mu demee tampi. Juste rek li ngay xalaat, danga naan sama doom bii miin ma, ma koy toppatoo, li tax Yàlla war ma fi jële ma ko fi bàyyi. Moo tax ku ne war ngaa yar say doom bala ngaa dëddu, waaye ku ne war ngaa def lu baax ci kaw suuf bala ngay dëddu. Ay ca, yéen a ngeen foog ne lii imaam yi rek a ko mën, ku xam lu baax war koo wax, dara newu ci. Ay ca, ñu dem Facebook Live. Ay ca, maa ngi tànn ku tudd après moom téléphone, waa après moom rek téléphone, woo leen ma gaaw. Maa ngi tànn ku tudd Astu Jonn. Hee, dafa naaw de. Astu Jonn mi ngi nii. Astu Jonn numéro am 76 la. Bu jëlul rek ma tànn keneen. 76 ah. Waa léegi dama lay jox dernier numéro bi, yow nga xam ne kenn du ko xam. 76, bindal 430 12 3 ak 12 3 ak xoola 12 3 ak 12 3 ak loolu 76 430 12 3 ak li ma wax balaa ñu koy woo. Ay ca, Astu Jonn Facebook Live, maa ngi nii Facebook Live di teral. Tey dinaa wéev ñëpp Facebook Live, ñëpp ay am, surtout élèves yi. Élèves yi léegi yàqamti nañ heure pause jot bañ seetaan Amina Poté. Noo def ma jox leen lu ngeen passé seen journée. Ay ca, ay ca, téléphone 88 628 22 22. Tey nii laa koy defee. Ay ca, téléphone 88, le temps que Astu Jonn di ñëw may tànnaat keneen Facebook Live. 88 628, Omar Cheveux indi greffage. 88 628, kii nee na ma Amina man may ma cheveux. Ay ca, Eva bindal, maa ngi mayee cheveux Omar Cheveux. Kii mi ngi tudd Astu Ndiaye Sène. 77, xaaral ma capturé ko, 555 22 ak leneen. Capturé naa ko, Astu Ndiaye Sène, may naa ko. Ana bu gudd ba boobu sama bos la wala bosu kan? Indi ko, indi ko. Ana sama ful lees bi? Omar, man de boobu ba tey maa ngi lay publicité te takkuma ci mbir mi. Waaw. Ay ca, ma jël keneen kon comme jotuñu ko. Ay ca, jël leen 77 518, Cheikh Jixu, Cheikh Jaxu, Cheikh Jaxu, 77 518 65 1 ak Un ak lii, waa un ak lii moo mujj. Ah, dañ koy jël di ko woo. Ay ca 77 518 65 1 ak loolu. 77 518. Waaw, lii yow, lii lan la nii? Ñëpp a ngi lay dégg.
32 la.
32. Lii mën nga ko indil?
Waaw.
Ah.
Yëpp couleur boo bëgg am na, am na rouge.
Am na lépp. Kon bii da nga bëgg ma teg ko samedi?
Da nga koy teg.
Ah, kon bii tegal ma ko fii. Bokkul ci yi may maye.
Am na, non, bokkul ci ngay maye.
Ana sama frontal bi?
Mu ngi sama frontal bi nga ne.
Cum.
Bii am na coupe carré encore, ku si bëgg coupe carré am.
Ah.
Waaw, am na coupe carré.
Léegi coupe carré bi.
Waaw, coupe carré baa ngi sama doom.
Ma may la ko. Ay ma doo damaa bëgg sañse ko ba pare.
Non, moom dina am, moom suba dina teg.
Waaw, suba di nga teg.
Moom ma la moom xamante ne ma moom xamante ne.
Kon jeex na, kon jeex na, jërëjëf, jërëjëf. Man kaay kaay, ay temps nga indi fi dara dem ak moom te kenn. Waa, bàyyi ko fi rek Omar, xam naa la. Bàyyil nii ay temps mu indi dara naxa saale ba yóbbu ko. Omar dangaa garaaw daa kii la booy temps wun la bii kay rëcc na moom produit bu génn télé te fayoo dara rëcc na. Ay ca, ay ca, 88 628, jox leen ma téléphone ma ubbi waat beneen loxo. Tey nag damay ubbi ay loxo rek tey. Ay ca, góorgóorlu leen ngeen may jeeg ji jàmm ñu sëy. Yàlla na seen jëkkër yu gudd fan, mais bàyyi leen jeeg ji nga xam ne seeni jëkkër sëy nañ sëy bu rafet. Ay ca, allo, allo, allo.
Oui, allo.
Waa yow la Facebook live.
Waaw.
Maa la woo wala yaa woo?
Yaa ma woo.
Yaa tudd nan?
Cheikh Mahfouz Diédhiou.
Cheikh Mahfouz Diédhiou.
Waaw, Mahfouz.
Mahfouz Diédhiou.
Waaw.
Cheikh, yaa ngi fan nii?
Maa ngi Pikine nii.
Yaa ngi Pikine.
Waaw.
Yaa ngi seetaan Teranga Sénégal.
Waaw, maa ngi seetaan nii en direct nii.
Daa mel ne yow doo jug ci Facebook live bi de.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne ki topp ci yow léegi moom laa war a jël, moo tax nañ ma woo gaaw ci 8 628 22 22. Mahfouz. Ay ca, loon nga xam ci Wave le temps que sa message di ñëw, loo ma mën a wax ci Wave?
Ah.
Lan nga ma mën a wax ci Wave?
Wave, waaw, application bu boo xam te ne dañ koy rafetlu la, surtout ñun étudiants yi arrangé nañu loolu sax.
Tey étudiants yi rek lay teral, macha Allah. Étudiants yi, lan la Wave di def ci seen xol yi?
Waaw, étudiants yi ñun moom dañuy féexal loolu parce que day yombal suñuy transfert bu baax a baax a baax sax.
Kon yow boo amee Wave en tant que étudiant, lan ak lan nga ciy def loo xam ne moo tax gën ko bëgg?
Wave ci lay envoyé xaalis samay yaay.
Waaw.
Waaw, xam nga man damaa bëri ay yaay quoi, yu bëri ci laa leen di envoyé, samay mag yi ñenn ñi ci laa leen di envoyé tamit.
Ba pare di ci denc sa xaalis bañ mu jeex.
Waaw, ba pare di ci denc sama xaalis, waaw.
Ba pare di ci
di ko si jël nànk-nànk.
Ba pare heure bu la neex fay sa école, nga xam ne kenn du la bindal tardé nga.
Waaw, dëgg la kay.
Ay ca, message bi ñëw na, xool ko, ma demaat Facebook live.
Ok.
Xoole message bi, defe naa ñëw na. Ma jongo ma nag, yàlla na ma Ci sa téléphone la ñëw, xool ko bu baax.
Ci Wave ci. Message ndax ñëw na?
Waa, xoolal Wave bi, yónnee naa la ko, xoolal.
Waaw, xaaral ma xool ko.
Xool ko. Petit, yow looy ree?
Boo déggee ni mu wooyee.
Ay waay, ndeysaan.
Allo, ñëwagul de.
Dina ñëw léegi ci kàttanu Serigne Saliou. Ki topp ci moom laay jël, 8 628. Yow xale nga, mais xam nga àddina quand même.
Waaw, dëgg la kay.
Lan nga ñu war a wax ci parents yi nga xam ne duñ def seen testament, dee ba fi coow?
Waaw, loolu moom dañuy wax ne erreur la. Waaw, parce que boo amee say doom, buñ demee ba commencé war a màgg, ku si nekk, surtout boo dee amee taaw, comme par exemple man taaw bu góor laa. Tey jii sama papa bu ñaan ma ko yàlla bu demoon ba nar a génn àdduna, war na maa mun a woo wax ma li nga xam te ne loolu la am ci àdduna bi comme ay bien.
Bien dit.
Waaw, war na ma woo wax ma comme par exemple bu naree bés bu naree am, man mi nga xam te ne maay taaw, ma mun a taxawee taxawaay taaw balaa
nga mën a gérer say rak.
Waaw, gérer samay rak ëllëg.
Sinon sa papa bu waxee ay jigéenam ak ay frère am, du ngeen jot ci mbir mi.
Waaw, lu leer kay.
Ay ca, kontaan nañ, message bi ñu ngi may wax ni ñëw na.
Waaw kay, ñëw na kay, ñëw na.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup Mahfouz.
Ok, jërëjëf.
Ay ca, ñu demaat ci beneen téléphone bi, jëlaat keneen. Ay ca, damay jël fii, jël fii, jox leen ma tey, damay enchaîner rek. Allo.
Allo.
Noo def?
Maa ngi.
Ñoo la woo wala yaa ñu woo?
Man maa oote.
Yaa woote?
Waaw.
Kon yow ci carte bi nga jëm.
Waaw.
Ay ca, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Jaari Jaañ, Tayba Njaay.
Jaari Jaañ, Tayba Njaay.
Waaw.
Ay ca Jaari.
Waaw.
Yaa ngi ci Teranga Sénégal, ndimbal ci mbas li, deuxième édition. Ma tànnal la ban raison mooy sa raison préférée?
Ah, xanaa ma jël Thiès rek.
Mayu ah, Thiès.
Waaw.
Thiès kenn jëlagu ko mbaa?
Ah, dañ ko jël.
Xaaral, kenn jëlagu ko. Ay ca, laalal naa la Thiès.
Waaw, merci.
Ay ca, laal naa Thiès. Yaa ngi dégg sama waxtaan sànq?
Ah, maa ngi koy dégg kay.
Lan ngay wax ci ñi nga xam ne duñ defar seen gannaaw avant ñuy dem?
Ah, loolu baaxul, loolu nëbbutu rek moo koy indi. Boo nekkee ak sa njaboot dangay waxtaan ak ñoom. Bala ngay dem di fi bàyyi sa ginnaaw, sa njaboot jaaxle, sa alal mën na dem keneen jël ko. Koo xam ne mérito wu ko ak yooyu yëpp.
Te
Nga jël sa taaw nga wax ak moom sax, wax ko sa vie privée, ne ko man ak yow, entre man ak yow, mu yam seen diggante.
Macha Allah.
Soo fi sa lépp day leer.
Ndeysaan, ndeysaan, boo tëddee sa da ngay gën a tàlli.
Billaay, billaay.
Ay ca, ñu dem Thiès, ñu xool lan moo nekk Thiès. Nee naa la li mu wax am na solo. Il faut que ma yokk loxo bi. 3, 2, 1, 0. Ay ca, uy ma.
Waaw.
Thiès dañ koo maye ba pare, mais xaaral ma may la xaalis ci sa téléphone.
Waaw.
Ay ca, xoolal bu message bi ñëwee nga wax ma.
Waaw.
Mais Thiès kañ laa ko laal? Mais mënoon nga ma koo wax, dimbale ma. Thiès ak Kaffrine yëpp laal naa ko. Yéen ñiy dugg, bàyyi leen xel, laal naa Thiès, laal Kaffrine.
Ah.
Ay ca, xoolal message bi ndax ñëw na. Ma demaat Facebook live, jël téléphone 88 628, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65. Message bi ñëw na.
Moom laa xool nii, maa ngi koy xool.
Waa, dina ñëw, bul jaaxle, dégg nga, dina ñëw.
Waaw.
Ay ca, li maire bi wax am na solo. Gannaaw dañu koy rafetal, Medoune Diouf, lii may wax xam nga ci dara, te xam naa ne di nga ci def dara ci impro, ndax xale yi sonn nañ. Petit petit, il faut que yow it nga am impoti. Man est-ce que duma am impoté sax, lépp nekk popo. Am leen ay M, àddina neexul te da ngeen a njaboot. Waaw, am leen ay M wala ngeen am ay B. Àddina dafa yaatu, ku ne mën ngaa jël sa wërsëg te du jeex. Yéen a fi nekk di tojante ay bopp rek, mais Yàlla noppi na. Barki Sëriñ Saaliw, dalal leen seeni xel te ngeen gore, bàyyee ñi nga xam ne seeni waajur dañoo dëddu seeni alal. Allo?
Waaw.
Ñëw na.
Amina ñëwagul de.
Ankay, dina ñëw, duma la bàyyi mukk te ñëwul.
Waaw.
Ayca, haut-parleur téléphone bi nga dem message. Ayca, 88 628, bu demee damay jël keneen te beneen loxo bi nee naa leen wuyu ko, wuyu ko, muy bonde muy yéen dàllam bu xat kii du dara. Ba mu dawee laa ko bàyyi. Ayca, bu leen fàtte.
Ñëwagul de, Amina.
Dina ñëw, dina ñëw léegi, ndax fi mu ne nii géwél yaa nga kër Pape Cheikh te man la ñuy xaar. Damay teel a wax sama bopp nag, bu ma fa ñëwee lawbe bu ma langaamu dinaa la wan ne la maa dàq wayaan ci àddina. Géwél bu ma ci bàkk danaa la wax loo xam ne di nga ma jox li nga jot a wayaan. Ay ca, allo?
Allo.
Allo, waaw.
Oui, Amina.
Yow ku bees nga?
Waa, ku bees la.
Yaa ngi soog a dugg.
Waa.
Dama lay ubbi léegi dëkk bi la neex, mais damaa bëgg nga wax ma ci waxtaan bi ma doon wax léegi. Nit est-ce que warul defar ginnaawam bala moo dem?
Waaw, nit da nga war a defar sa ginnaaw balaa ngaa dem.
Surtout nga am ay doom, sa ay mbokki bopp bëgg a lekk li nga fi bàyyi wacc say doom.
Billaay.
Ay ca, loo ñu mën a wax ci loolu?
Àdduna lu jër a sóoraale la.
Ah?
Àdduna lu jër a sóoraale la tamit.
Lu jara sóoraale la. Ay ca, est-ce que nga bàyyi sa li sa bàyyi moom dem la ngaamu ci bàyyi jàmbur it, est-ce que yoon la?
Ah, loolu kay baaxul. Ànd boo bàyyi fekk fa ba ànd jàmm, ànd boo nu mu koy waxee ci olof sax.
Ku wàcc sa ànd, ànd boo yëg fekk fa borom.
Te boo demee famille jàmbur tey bu ñuy waxtaan dañ lay naan meema ma wax mu ñu wax ba pare.
Ñu wax ba pare. Kon yaakaar naa kuy dund, muy góor di jigéen, war ngaa woo sa taaw, xiirtal ko mu uuf ay rakkam comme yow ni nga téye woon njaboot ji ba pare jël lenge yi jox ko ne ko doxalal.
Billaay.
Looloo yoon de, ah.
Loolu mooy wax de, billaay.
Ay ca, wax ma ma tànnal la ban dëkk, jëlaat ki topp ci yow.
Ah, Matam.
Ay ca, ana Matam? Matam waay. Hee, Matam a ngi. Ay ca, Matam, fàttali ma sa tur.
Man maa ngi tudd Kumba.
Kumba, foo ñuy woowee? E Moulay, na nga def?
Bentali.
Moulay, gis naa la ngay jaay ay frigo. Moulay, sama clim bi seddatu. Moulay, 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 dama bëgg nga defal ma ko muy tàng. Di nga ñëw tey? Waaw kay, Moulay, Moulay a ngi. Kaay uyu Pape Cheikh, kaay uyu. Ah, Mourad, lu ma si xam mu yow. Ay ca, Matam, Matam gaaw, Matam, Matam. Mourad, Mourad, na nga def? Zéro. 100 000 francs.
Wuyul boobu daa kontaan ba pare bëri kersa. Nee na mère yokkal saree, yokkal saree. Daa bég ba pare daan ne comme ku ci yëgul dara te mooy mère bee ma gën a gis 100 000 yi moom. Man mi taxaw ci télé bi moom moom gën a gis li xew. Mère, mère.
Waaw.
Ay ca yónnee naa la message, lan nga ma mën a wax lu baax ci Wave?
Ci Wave, ah, neex na, yomb na. Te yàlla na continuer nii bu ñu mus a changer.
Buñ mës a changer.
Ndax dëkk bi tar na tar boo xam ne. Bu seeree envoyé bi ak nu ñu mel nii, dëkk bi tar na, Amina.
Dox yóbbu ko sax lay gënal dugal ko ko.
Bin waa bu yombee nii tamit, nu mu yombee nii nañ ko gën a continuer, bu ñu mus a changer seen stratégie.
Man avant may am Wave, xam nga nu may def?
Waaw.
Su ma waree may nit xaalis Tëngéej, damay dox ba Tëngéej jox ko ko dëpp. Ndax bañ a fay
Man de noonu laa doon def, wala ma ne la nga ñëw jël si ko.
Wave moo ma tàqaleeg dox di yóbbu dërëm.
Waaw, billaay.
Xam nga Wave, Omar Pène moom la woyal wuy dërëm, wuy dërëm, wuy dërëm, wuy dërëm, wuy dërëm. Malick, I love you. Aïcha, sa message bi ñëw na.
Waaw, dafa mel ni ñëw na.
Aïcha, message bi ñëw na, merci. Yow tamit ma jëlaat téléphone, waaye Facebook live lay dem maye benn cheveux bu Omar cheveux. Aïcha, ay waay, sëgg të na ma waay. Nee naa bu witt yombee sëgg jafe lii. Ah, dañu ko ñaanoon. Apulaay yaa baax bañ ma mer, xam nga ne kenn ñaanu ko. Heure jàmbur danga ma naan génn ci. Nga may baab. Ah, yaay sama xarit, yow loo bëgg. Ay ca maa ngi mayewaat beneen cheveux naturel. Jël leen numéro téléphone ki may may cheveux bi, mi ngi tudd Awa Diop. Numéro téléphone am 78 la, bind leen 132 42 65. Kii bu leen neexee woo ko ba déwén moom, après dinañ wax ak moom. Awa Diop, cheveux naturel lañ ko may, woo leen ko, rey leen ko wax ju bari. Loolu yoon suñu yoon new. Xam nga nu ñuy def? Suñ nee diw dañ koy may, ñëppay daw woo la pour nga bañ a jot liñ lay may. Dañuy dem. Kuy kan la? Allo?
Ndeye Fatou Diop. Oui.
Ndeye Fatou Diop, xaara. Ay ca di nuyu nag, di nuyu jigéen ju baax, ndax lii may wax nii bari na ay jirim yoo xam ne ay waay neel maçon bi mu may ma lii mbaa jàmm la, tàllal ko loxo. Ah, maçon bi ne ko dinaa ko wéef, na ma may ma wax. Maçon bi ne ko dinañ la wéef léegi, daaj bay wàññeeku. Kon di nuyu nag jigéen ju baax joo xam ne li ma fi wax ci jirim yeeg baayo yi, ñàkk sa baay ba pare ñàkk sa alalu baay, dara gënu ko metti. Loolu nag maa ngi ciy nuyu koo xam ni moom mooy ndeyu daara yi, waaye moom mooy ndeyu jirim yeeg baayo yi. Kooku nag mooy Ndeela Wàdd.
Allo.
Ndeela Wàdd mu baax mi nga xam ne macha Allah, bëggul ku ko tudd télé, bëggul ku ko wax ci rajo, waaye def katu lu baax ci réew mi. Une grande dame comme toi, il faut que ñu lay waxal lu baax. Ndeela buñ bëggee wax ay baax baaxam duñ fi jóge, dañ koy ñaanal rek suñ boroom lafal ko cat, sàmm kook njabootam, te xam ne Ndeela bu fi yàggee ngeen xam ne lépp dëgg la. Nee naa ko nag Youssou Ndour rek nga ma jox li ngay def lu baax par jour te bëggoo ku ko publier ndax du ngisal. Nee naa la kenn xamul nu mu toll. Nee naa la Youssou Ndour ku ko woo ne ko kaay dimbale ma, fekk na dimbale woon na la ku la gën a sonn, waaye boolewul dara ak wax. Mi ngi fay employé yi, yor ay mbokkam, yar ay doomam, te képp ku sonn ci réew mi mi ngi lay dimbali te kenn waxul. Moom publier wul daraam. Ndeela Wàdd mu baax mi ci loolu la ne. Mi ngi ci daara yi, mi ngi ci jirim yi, mi ngi ci baayo yi. Barki Sëriñ Touba, Ndeela Wàdd ko yóbbu Sénégal na ne Ndeela yàlla na fi yàgg te wér te yàlla lafal ko cat. Jigéen ju baax, jigéen ju mën a def ci sutura te kenn du ko yëg. Xaaral ma dimbali la gaaw, yaa nga yuuxu rek. Allo, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ñoo la woo wala yaa ñu woo ba pare?
Maa la woo, Amina.
Kon xaaral, yow ca carte ba nga jëm.
Waaw.
Ay ca fàttali ma sa tur.
Ndeye Fatou Diop.
Ndeye Fatou Diop, sa dëkku préféré, waaye mboroxe gi xeeñ ci biir télé bi lan la? Hey, ay waay, kuy taal lii? Ñii nag ñoo ko def, ñii taal muy ñëw ñoo ko def exprès, seeni waañ lañu ubbi pour yàqal ñu. Borom mboroxe, bu dee yaag ñiy seetaan, ñi ngi lay ñaanal na rees ak jàmm. Pape, kay nii xool mboroxe gi ak diwtiir gi kay. Mais Pape, lii musuma kon loo togg añ fee? Fufu. Doo lekk mboroxe tey naan fufu. Man ndeke yow rek laa bëgg jàllo.
Amina, dàqal Pape Cheikh mu génn fii.
Na dem kay. Ay ca.
Na dem.
Ay ca, nga ne ma tànnal la ban dëkk?
Saint-Louis.
Ay ca, damaa bëgg nag bul concentré wu ci xaalis bi ba doo wax ci li ma lay laaj. Neel waaw.
Waaw.
Ay ca Saint-Louis, ubbil naa la ko. Léegi lan nga wax ci ñi nga xam ne dañuy dem bàyyee seeni doom problème te jeexaluñ dara?
Amina, pour man loolu ci yar bi la rek.
Loolu?
Pour man sa ci yar bi.
Waaw.
Parent bi nu muy yaree ay doomam. Parce que yow boo yaree sa doom, boo demee bàyyi leen fekk alal, waruñoo may ay ndijaay, ay bàjjen ñuy ñëw di am lu ñuy def. Famille bi am na taaw. Ku ci nekk xam na lu mu war am mu jox ko ko te bañ see dugal ay ndijaay, parce que ndijaay yi tamit ak bàjjen yi seen bopp rek lañ fi nekkal. Pour ñoom alal ji war nañ cee am, te alors que alal ji waruñu cee am, doom yi ñoo ko moom.
Doom yi moom.
Ñoo moom alal
Ku ci nekk ci sa alalu baay nga war di fo ba xam ne yow mii sa baay a liggéey.
Waaw, man damay ñaan rek famille bi, kii taaw ak rakk yi, ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn, kenn bañ a dox seen diggante. Seen papa bu demee wala seen yaay, ñu séddoo alal ji seen biir, kenn war bañ cee may kenn mu ci dugg.
Yow xaaral, xaaral, Saint-Louis na ubbeeku gaaw. Yow Saint-Louis mbaa ça va? Ah Saint-Louis damay commencé waat ci suuf yéeg. Ay ca xoola sa téléphone, am nga 50 000 francs. Comme ni ma ubbee woon lay tëjee, 50, 75, 100 mu yéeg. Ay ca xoola sa téléphone, ma chérie. Ay ca ma demaat Facebook live wéevaat keneen. Ay ca maa ngi Facebook live, xaaral ma wéevaat xale yi, étudiants yi rek, étudiants yi rek, étudiants yi rek dañuy xëy suba ba ngoon jot di seetaan TFM. Ay ca Ñëw na, merci beaucoup.
Waa Amina ñëw na. Merci.
Du ma la téyee sax muy gën a yàgg. Ay ca jëlal leen ma kii, mi ngi tudd Oumy Dieng, Oumy Dieye Dieye, 78 106 01 ak ñaari lii ñaw. Ay ca waaw, 78, dimbale ma rek, dugalal ma Oumy Dieye moomu rek. 78 100 78. Ah man de li ma waxoon sànq xamatuma ko de. Li ma waxoon, waaw, 78 106 01 ak loolu. Ay ca buzz wala bruit day am léegi, ma xaar téléphone, benn téléphone wala ñaar daal di tàggatoo. Nee naa continuer leen di ñu woo, télé bi, rajo ba, RFM, L'Observateur, UGFM, TFM, ñëppay maye ci Teranga Sénégal, ndimbal ci mbas mi. Nee naa leen février nag la ñuy arrêté pour préparer li nga xam ne mooy déwén incha allah, troisième édition Teranga Sénégal. Ngeen bàyyi xel nag yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk ba lii ñuy waxtaanee tey dalu leen, yéen ñi seeni baay jiital, góorgóorlu leen ngeen uuf seeni rak te xam ne sa alalu baay kenn du ci fo, danga cay def li sa baay defoon ba bàyyi leen ko fi, yow it nga def lu ko raw ba say rak gis ci seeni bopp, say doomu bopp buñ ñëwee ñoom itamit liggéey ci. Tubaab moom rek mooy koo xam ne buy dee dina bàyyil doomam 5000, doom ja bu ñëwee au lieu mu jël 5000 bi, déedéet, da koy jël liggéey dugal ca 5000 ma beneen 5000 muy 10 000. Addina dañ koy économiser, life dañ koy éco, life dañ koy denc, dañ koy téye ci loxo. Góorgóorlu leen ngeen xam ne alal kenn du ci fo. Ku bëgg a dem di nga fekk 1000 def ko 2000, ñi ngi koy dencal bu ñëwee def ko 4000. Say sët sëtaat duñu torox, duñ soxla ndimbal. Te ngeen bàyyi xelit seen ay mbokk bu baax a baax. Buzz wala bruit. Allo, allo.
Allo.
Noo def? Maa la woo. Gaawal, damay tàggatoo. Buzz wala bruit day am nii. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg Amina.
Man maa la woo teddu.
Waaw, yaa ma woo.
Ay ca xoole sa message gaaw, damay tàggatoo, dama la bëgg a teral.
Ah waaw, message bi.
Fàttali ma sa tur.
Message, xoolal ma message.
Xoolal ma sa tur, wax ma sa tur gaaw.
Waa xaaral.
Ay ca bu leen fàtte ki ma ñawal, numéro téléphone am 77 la, ñëpp a ngi ma koy laaj. Numéro téléphone ki ma ñawal mi ngi tudd Thiat Couture, Fama Diouf, numéro am 77 la, 426 97 02, 426 97 02. Ki ma make-up nag mi ngi tudd Ndey Fatou Mbergane, madame Seck. Waaw, ñëw na.
Waaw, Wave affiché na, waaw.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf, yaa ko moom. Kon merci beaucoup Ndeye Fatou Séri Maysa Seck, xale bi nga xamante ne Maysa moo ko nopp teg ko place. Merci beaucoup. Omar Cheveux, numéro téléphone am ñaata la sax? 77 77 900, waxal damay tàggatu. Ay ca 900 952 94 51. Ay ca loolu nag mooy numéro ki nga xam ne ay cheveux moo raw éponge. Merci beaucoup, rendez-vous incha Allahu rabbi à demain ci kattanu Serigne Touba. Suba nag jëmp laa leen di may, ndax tous les lundis am na ay toqu tem, waaye mardi ba mercredi day tàng jër. Kon je vous aime. Merci Petit Ndoye, Medoune, ñi ma àndaloon ñëpp, Apulaay, Aziz ak tonton Pape Cissé, Eva mi doon maye, Amadou mi doon ubbi dëkk yi, borom Facebook live, Adja Madame Guèye. Rendez-vous à demain incha Allahu rabbi. Je vous aime.